Commune bi, waaye bëgg nañu développer tamit partenariat public privé, waaye aussi lëkkaloo ak yeneen dëkk yi pour ci wàllum vraiment partenariat ci yeneen dëkk yi. Bu ko defee ñu mën a yokk suñu koom. Ci wàllum gouvernance, bëgg nañu déjà pérenniser li ñuy naan le dialogue de Kër Massar, maanaam désormais chaque année danañu toog waxtaan ak population Kër Massar. Dafay nekk occasion pour population bi mun a natt li nga xamante ne commune bi, maire bi def na ko fii ci diggante benn at. Bu ko defee, bu fekkente ne am na lu ñu war a corriger, ñu corriger ko balaa ñuy tegaat beneen budget municipal. Waaye tamit dinañ am lu ñu naan le référendum d'initiative populaire. Le référendum d'initiative populaire muy initiative boo xamante ne bu fekkente ne dañu war a jël décision, benn décision boo xamante lu muy impacté ci population bi dafay bëri, day leen di woowaat ngeen ñëw joxe ci seen xalaat à travers un vote. Bu ko defee commune bi am légitimité bi war pour indil leen proposition yooyu, waaye tamit préserver intérêt ñii di liggéey ci commune bi. Bu ko defee ñu mën a liggéey comme il le faut. Nan la ñuy àggee nag ci loolu? Il faut que ñu am objectif bu leer. Suñu objectif bi moom mooy fexe ba Kër Massar naat, te loolu ñun ñëpp mën nañ ko atteindre. Waaye léeg-léeg il faut que ñun ñëpp ñu mobiliser wu, ñu nangoo relever boobu défi, ñu am ay valeur, ndax nit ki nag lépp looy def dafay am ay valeur yu lay gunge. Loolu mooy tax nga àgg foofu. Ku ci nekk da nga war a mën a fàtte sa bopp, xalaat li nga xamante ne mooy intérêt commune Kër Massar. Bu ko defee dinañ mën a àgg fa ñu jëm. Waaye aussi am gëm-gëm, gëm-gëm déjà yow ci sa wàllum diine, waaye gëm-gëm ci sa wàllu bopp, ndax bu ñu gëmee suñu bopp rek, dara mënuñoo jaaxal. Lu ñu song rek mën nañ koo daan. Ci wàllum aussi ressource, comme ni ma ko waxee rek, dafa am ay ressources yoo xamante ne ci commune bi la nekk, waaye am na ay ressources yoo xam ne dañ ko war a utiwaat. Donc loolu yëpp, bu ñu mobiliser woo, dinañ mën a atteindre loolu. Ci wàllum pouvoir, maanaam mën nañu lu ne bu fekkente ne mànkoo nañu, nangu nañu dëggu ci li ñuy def. Waaye aussi ku ci nekk rek da ngay nangu boo juumee, yoon mën a teg sa kaw. Loolu mooy tax ñu mën a atteindre objectif bi, tabax Kër Massar bi bees bi nga xamante ne moom lañ leen di proposer. Donc lii moo nekkoon projet municipal bi nga xamante ne moom laa leen bëggoon a présenter. Di leen di ñaan ñun ñëpp ñu approprier wu ko, ñu partager ko avec l'ensemble de la population, ndax suñu projet la, ñun ñëpp ñun ñoo ko tabaxandoo à travers le dialogue de Kër Massar. Ñun ñoo war a àndandoo dem jëli jumtuwaay bi tax ñu réaliser ce projet municipal, waaye tamit ñun ñoo war a dem ànd encore tabax cette nouvelle commune de Kër Massar, muy Kër Massar Nord. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant.